Peuple en tant que honorable député, waaye tamit seeni action tamit des fois dafay jëm ci ñi nga xamante ni dañuy soxla ndimbal léeg. Mu mel ni bésu tey ji, kilifa gi, anniversaire la. Bu nu delloo ay at ci ginnaaw, am na combat boo xamante ni tàmbali woon ngeen ko. Ngeen àndoon ci conviction, détermination, waaye mel na ni yoon wi yombul woon. Mu mel ni Yàlla mi dara tëwul la ngeen yàggoon a sàkku ngir bëgg xar kanam réew mi soppeeku, système bi soppeeku, yaakaar yi maanaam dikkaat ngir réew mi gën a mën a naat. Daaw Yàlla teg réew mi ci seen loxo. Mu jaarale ko ci ki nga xamante ni ñu ngi koy nuyu, muy Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Alors sëñ bi, pour revenir ci xew-xew googu amoon daaw ak li ko jiitu, ndax am nga fu ngeen jaar ba àgg foofu, ñu jox la kàddu gi rek nga dikkaat ak ñun ci un an li nga xamante ni tey tandem Sonko Diomaye bi am nañ ko ci pouvoir bi, waaye laataa ngeen ñëw ci pouvoir bi, fa ngeen jaar ak ni ko Yàlla tegee seen loxo waxtu wi daaw, loo ñu ci mën a fàttali ñu ubbee ko jotaay waxtaan bi.
Xam naa du xaj ci émission nag.
Waaw, nga taxir ko rek, tënk ko rek.
Bi may confirmer émission bi, xaw ma ne woon bis bii lay tombel.
Ndeysaan.
Waaw, kon jàpp naa ne confirmer naa ko pare. Xam ne bis bi mooy tombeek bis bi ñuy génnee résultat yi, Yàlla di jaarale, Yàlla di soppi réew mi, di ko teg ci loxo président Bassirou Diomaye. Di ci sant Yàlla nag. Cant Yàlla goo xamante ni am na tàmbalikaay mais amul yemukaay. Ndax biñ ciy dugg, jàpp ñu woon ne lii mooy nekk finalité bi. Waaw, gëmoon nañ ne Yàlla dinañu may ndam, mais gëmuñu woon ne bu ñuy am tamit nombre de bakkan yi faatu dinañ ci faatu. Kon kuy analyser loolu nga njëkk a war a bàyyi xel.
Macha Allah.
Mooy ñun liñ jënd réew mi, prix bi dafa diis. Jël réew benn bakkan faatu ci rek bëri na. Surtout maanaam ñu ne 80 morts faatu nañ ci. Kon jour bi résultat yi génn, ñu ne Son Excellence président Bassirou Diomaye gagné na réew mi, yan boobu moom lañ njëkk xalaat, maanaam liñ jënd réew mi ni mu diise. Mais dinañ sant Yàlla nag, ndax tey bu fekkente ni annoncé woon nañ ñu gagné ne, suñ ñaari leaders yi ne woon ci mbedd yi di civilé, dinañ xaw a am lu ñu jaaxal. Ndax day nit ñi xamuñ lan mooy responsabilité bi ñu teg seen ndodd lan la. Te xamuñ liñ ko jënde. Mais ku ci nekk biñ leen annoncé résultat yi, ku ci nekk ci ñoom li wóor ba wóor mooy julli nga ñaar rakka, ñaan Yàlla, Yàlla diisal yan bi, mais te nga àttan ko. Ndax mag ñi dañ naan, ñun dañ naan Yàlla na Yàlla woyofal yan bi, mais dañ naan Yàlla na Yàlla diisal yan bi te àttan ko. Kon fi ñu jaar bu ma nee la bëri na, ndax parti boo xam dañ ko sos 2014, 2024 ñu jot ci réew mi, loolu baaxoo wuñ ko gis Sénégal. Sénégal da ngay dégg ñu ne Abdoulaye Wade opposé wu na 26 ans door a jot réew mi, Senghor moo yekkal réew mi Abdou Diouf, ñu ne président Ousmane Sonko 2014 la sos parti, 2024 jot na réew mi. Kon yoon wi gàtt na. Yoon wi gàtt na, mais liñ ci jànkonteel tàmbuñ di gis homme politique muy jànkonteel lu mel noonu. Loolu nag ñaar waral na ko, mooy discours bi indi, ndax dama naan ñun suñ discours politique jàll na, mais discours moral bi ñu jaay Sénégal yi moom la Sénégal yi gën a jënd. Ndax homme politique bu ne nag feeñ na ci Sénégal, donte ñun suñu at bëriwul. Mais jàpp naa ne bu dee homme politique bu ëpp xam-xam Ousmane Sonko yàgg naa am Sénégal. Homme politique bu ëpp ay jaar-jaar Ousmane Sonko ci politique yàgg naa am Sénégal. Mais li ñu Ousmane Sonko jaay te ñu jënd ko, loolu lañ baaxoo war a gis homme politique mu ñu koy jaay ñu koy jënd. Ndax sama saar gi ak ay sama milliers de morom yoo xamante ni engagé wu nañ ci projet bi, musuñu woon xalaat ne bis dina ñëw ñu dugg ci politique. Musuñ ko woon xalaat. Kon bu ñu duggee ci politique rek, war nañoo poser question yi: ban discours moo ñu dugal ci politique? Discours boobu nag jàpp naa ne ni ma dugalee ci politique, noonu la dugalee sama milliers de morom ci politique. Discours bi lan la? Mooy dégg homme politique bu taxaw ne man kat liggéey naa ci bërëb 15 at musuma jël alal réew mi. Loolu man musuma ko dégg ci kuy def politique. Musuma dégg it ñaari kuy inspiré wu jiite am réew. Question yu sensible yi muy question ay ngóor jigéen, ay question sama kër dama faa def daara alxuraan, ay samay jabar day muuru. Loolu boo ko mu di ko dégg ci politique. Loolu nitu diine ku ko dégg rek, nit ki dina la impressionné, di nga jéem a wër kii di wax kan la. Kon ñun man dans ma part personnelle, loolu moo ma tax a jàppale président Ousmane Sonko. Genre discours yooyu noonu. Mais discours politique am impressionné wu ma, pour wax dëgg rek. Ndax pour man discours politique Idriss Seck mën naan la moo gën a jàll discours politique Ousmane Sonko. Ndax discours politique ni fi daan xew mooy ay wax yu garaaw, bëri ay cadre ci sa parti. Mais boo xoolee mouvement doomu daara ci Pastef nga ko njëkk gisee. Kon yoon wi liñ ci war a jàngate bëri na.
Dëgg.
Mais nag yoo loxo Yàlla da cee fës lool. Loxo Yàlla boobu ci nekk nag ba tax ñu ñëw pouvoir, ndax daaw bi ñu um koor, suñ ñaari leaders yi nga xam ne ñoo porté suñu combat bi, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci prison bi. Avant koor gi di jeex, ñoom ñaari ñëpp tey ñoo dirigé réew mi. Loolu ku mu yeewul, maanaam ku ci jàngatewul suñu borom, mën na la parce que yow doo nit. Kon li ci nekk nga xamante ne war nañ ko ci jàngate, maanaam dama ne wax naa ko barki démb benn kilifa. Ma ne ko Sénégal à partir de mars 2024.
Ci la réew mi war a nekk réew moo xam dañ fi jaamu Yàlla, duñ ko fi bokkaale, ndax Yàlla daf ñoo wan boppam, wan boppam koo xamante ni nit mosuñoo wane boppam noonu. Ndax junj naa la yu bëree bëree bëri, ndax bi ñuy waaj présidentielle yi, man député laa woon. Xam naa bu baax a baax yan pexe la nguur gi fi nekkoon doon teg pour dàq élection yi.
Dëgg la.
Kon bu fekkee ni dem nañ ba ci diggante bi ñu jàpp fi date élection yi, organiser ko, changement de régime am. Loolu dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Kon su ma nee la yoon wi pour ñu dellu si waat ci dina xaw a jafe. Mooy ñun fi ñu tàmbalee parti bi.
Dëgg la.
Ba Yàlla may ñu ndam, dañu sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Sant Yàlla kooku nag am na tàmbalikaay mais amul yemukaay. Di ñaan Yàlla nag ni ñu Yàlla téyelee boppam, nga xam ne kenn téyeluñu boppam, Yàlla rek moo ñu téyel boppam. Yàlla ñu Yàlla continuer di ñu téyel boppam ba liñ diggante ak Sénégalais yi ñu mën ko continuer. Loolu daal la amoon ci loo xam ne dinaa ko tënk ci résumé bu gàtt.
Waaw.
Waaw, bu duma bëgg nag dugg ci ay révélation, loolu tax.
Non, du lu ñuy sàkku sax. Waaye xëy na du ñàkk bésu ndam gi. Fan la la fekk ak ci yan condition nga dundee keroog bi Yàlla ne yéen a amee ndam ci joŋante yi?
Waaw, xam nga suuru élection yi ñun da man li sama discours mooy Touba mooy déterminer ni réew mi war a voté jee. Moo tax campagne bi métti woon na lool, ndax 14 fan nga bëgg ci def campagne présidentielle nag, loolu baaxul ñu ko gis Sénégal.
Dëgg.
Sénégal li ñu daan def campagne mooy un mois wala minimum 20 jours, mais campagne présidentielle yi jàll, 14 fan la woon.
Temps bi xatoon na.
14 fan yi ñu ne commune bu Touba kenn du fa def politique, kenn du fa campagne.
Waaw, ñu ngi koy fàttaliku.
Waaw, du ma dellusiwaat ci yooyu ndax nettali xuloo xuloo la indi.
Waaw.
Kon léegi ñun suñu campagne yëpp dañ ko mëne woon ci 14, ci 16 communes yi wër Touba.
Yi wër Touba.
Fi lañ doon defee suñu campagne. Kon war nañoo teg benn stratégie boo xamante ni bisu vote bi waa Touba dinañ xam ne élection am na ci réew mi. Loolu mu nekkoon défi boo xamante ni war nañ koo lancer, ndax buñ ne dëkk boo xam ne minimum 200 000 électeurs dañ fa wote.
Waaw.
Te dëkk boobu kenn du fa def politique, loolu war ngaa teg benn stratégie de communication buy xamal nit ñi ne fii élection war na fi am suurtel. Kon am na méthode bu ñu tegoon, méthode boobu Yàlla doy na, Yàlla dogal na am nañ ci ndam lu kawe suñ njort. Ndax suñ ñaari leaders yi, muy président Ousmane Sonko, muy président Bassirou Diomaye, ku ci nekk da nga doon inquiété wu ci Touba ndax nit ñi dinañ génn di voté ji.
Exactement.
Ndax mobilisation bu war a am dina am. Ndax Touba it loo ci mën a dégg moo doon déterminer ni Sénégal yi war a wote, ndax suur bi élection yi bi ñu xëyee, ku ci nekk da nga doon poser question rang yi fan la jëm, ndax élection la wala tey suuru màggal. Loolu ñëpp dañ ci doon poser question.
Dëgg la.
Loolu nag Yàlla defal ñu ci ndam, ndam loo xamante ni dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Di ci sant it askanu Touba.
Macha Allah.
Kon mën naa la suur boobu man génnuma Touba ak li ko wër, ndax bi ma xëyee li ma njëkk a def mooy yor sama oto di wër centre de vote yi, ndax département Mbacké 815 bureau de vote ñoo fa nekk, commune bu Touba rek 610 bureau de vote ñoo fa nekk. 610 bureau de vote yi it Yàlla suturaal nañu ba benn bureau de vote bu ñu fa perte amul. 610 yëpp dañ ko raafale, te bu ci nekk du score yoo xam ne da nga ko mën a méngale. Da nga naan président Bassirou Diomaye 283, Amadou Ba 30 wala 8 wala 9, loolu nga doon dégg ci résultat yi. Loolu nag askanu Touba yeewu gu ñu yeewu ci projet président Ousmane Sonko, mais discours bi nga xamante ni nee naa man moo ma dugg, parce que ñoom ñëpp it moo leen dugg.
Moo leen dugg.
Ba tax ñu génn ak lim doon tàng-tàng. Donte suur boobu Yàlla def na ci tawfeex, mën naa la suur bu nees, suur bu kii la.
Sedd.
Suur bu sedd la.
Waaw.
Waaw, doon na wis sax.
Climat bi ndox wàccoon.
te avant Waaw, te avant lu ko jiitu.
Waaw.
Dëkk ba ni mu tàng woon jéggi na dayoo lool. Bañ ne woon bu melee nii nit ñi dinañ génn, duñ génn dem vote ji. Mooy li ma wax léegi ci tàmbali bi, Yàlla moo ci def jàmm. Ba suur boobu mu wan ne naataange kat mi ngi waaj a xew Sénégal. Kon suur boobu suuru mbégte la woon. Mais suur la woon boo xamante ni gëm nañ ne ay responsabilités yu bees tàbbi na suñu loxo.
Macha Allah.
Dañ koo jël ak philosophie, jël ko ak sant Yàlla. Te ñaan Yàlla nag Yàlla woyofal yan bi.
Macha Allah, yal na Yàlla oyofal yen wi. Dinañ ñëw ci un an yi ak point yi nga xamante ni xëy na bëri na li fi xew ci diggante bi, soxna Lalla. Alors damay nuyuwaat Abdoulaye Mbow rek ba ko kaddu gi ngir un an tandem Sonko Diomaye, tey di anniversaire bi nu faloog daaw. Alors tey yow lan moo ci sa analyse, ban décryptage nga ñu mën a amal tey ci un an yi?
Waaw, un an yi, 24 mars bi weesu, aboutissement wu benn processus la woon. Processus boobu njeexital bi moo doon le 24 mars. Waaye képp ku doon jàngat bu baax, maanaam di observer fait yi ni muy amee, xool comportement sénégalais yi, xamoon nga ni xel ni que le processus était irréversible. C'est-à-dire que lu mënta woon ñàkk am la. Lu mënta woon ñàkk am dans la mesure où, encore une fois, sénégalais gis nañu benn leader, ñoom ñëpp ànd nañu, ñu bokk majorité bi ànd na ci ak moom. Te li ko gën a firndeel mooy pour la première fois ci histoire politique u Sénégal, damal gëstu ko, damal xool ko, c'est la première fois ñu gis diaspora boo xam ne mobilisé wu na autant pour véritablement un leader politique. Mësta am dans l'histoire politique du Sénégal. Diaspora bi, c'était véritablement ay groupement, ay section la, parti ñoo ko fa am, mu nekk section PS, section PDS, section nangam nangam, ñoo doon le plus souvent yëngutu. Mais diaspora boo xam ne daanaka si wàllu manifestation bàyyiwuñu, si wàllu sensibilisation bàyyiwuñu, si wàllu cotisation bàyyiwuñu. Diaspora bi, lu mu doon envoyé si xaalis jéggi na dayoo. Ay nit di cotiser Ousmane Sonko te musuñu ko jox loxo, musuñu ko gis. Donc loolu yëpp boo ko gisee, kon ñu ne ah, pour la première fois ñu gis nit boo xam ne suscité na autant d'espoir si li nga xam ne mooy Sénégalais yi par rapport ak li nga xam ne mooy bëgg-bëgg bu ñu am si changer radicalement de visage par rapport ak méthode yi nga xam ne moom la ñu mës a xam Sénégal, de Senghor à Diouf en passant par Wade et Macky Sall. Donc 24 mars bi dafa nekkoon aboutissement si li nga xam ne moo doon budul Sonko kan lay doon.